Man nag dafa am lu may fàttali kilifa yu bari. Man particulièrement, dañ may woo ni ma dañu bëgg jàmm am ci réew mi. Jàmm nag dafa am lu bëree bëri bëri yoo xam ne mën nañ ci lim ñaar yoo xam ne ñooy indi jàmm. Mooy ku nekk la mu am nga bàyyi koog moom, bu dëgg doxee jotee nga doxal ko. Man personnellement, dañ may yónni ci lu bari ci ay dëkk, ci ay problèmes yoo xam ne conflit yoo xam ne élection ñoo koy indi. Waxtu wu loolu amee nag, da nga naan ça n'arrive qu'aux autres, man bokkuma ci. Waaye li ma gis ren ci élection yi jëm 2022, man 96 ba léegi maa ngi bokk ci ay élection locale, mësuma koo gis, mësuma koo gis. Te je sais que am naa expérience su élection, je sais que am naa expérience su investiture, mais le ren ay règlement de compte moo am. Ren li fi am, ñu ngi wax opinion publique bi, tey ci yéen lay jaar, opinion nationale et internationale, que li am buñ ko artuwul dinañ àtte. Ndax li tax mu grave moo di def dul élection wu ay parrainage nga naan cinq ñooy jàll, cinq jàll. Daf dul ay def nañ sondage, seen sondage yu fallacieux yooyu, diw doté nañ ko de 50 %, diw doté nañ ko de 30 %. Non, lii élection gox-goxaat yi la. Il s'agit des bases, il s'agit des masses, il s'agit des populations. Te population yi du ñu nangu, ñoom dañuy bàkku ni kenn du leen tànnal seen maire. Kon population yooyu du ñu nangu jël seen njiit tànn ko. Ñun ñoo nekkoon ci commission d'arbitrage, gis nañ nit ñi nga xam ne ni nit ñi bëggee pour bokk, gis nañ ni nit ñi farloo pour bokk. Évidemment, waxtu woo xamee ni nag xëccoo am na, dina am ñu mer, dina am leneen. Loolu suñu affaire la, dinañ ko régler, ndax ni du pour rien moo tax ñu nekk ay chef de parti. Mais ñoom administration bi dugg nañ ci. Le président Déthié wax na ko léegi, nuñ ci duggee moo di xanaa le mandataire national bi nga xam ne moom moo signé ba tax accréditation yi yow nga am ko. Mais xanaa mandataire national boobu bu la nee dootul kii, kii la, nga mën koo jàppal loolu. Parce que yow boo jàppee A ni mooy mandataire parce que il a bénéficié de la signature du mandataire national, mais su mandataire national ñëwee ne la du A, B la, nga nangul ko loolu. Mais ñoom ñoo dugg di organiser une dissidence à notre sein. Loolu du problème, dinañ ko régler, parce que ces militants là du ñu ay jaayin. Ñoom ñoo seet pouvoir bi, seet les lambris dorés, bàyyi ko fa, ñëw fii ci opposition bi parce que dañuy wut dëgg. Kon loolu du problème. Mais même administration boobu dañ leen a defal défi, dañ leen ni on s'engage ou on dégage. Wane nañ ko, ku engagé wul dégagé. Ku ci préfet boo engagé wul ci élection yii, fii ba dans 5 ans doo nekk gouverneur. Te ñoom xam nañ loolu. Donc loolu moo tax ñu sonal ñu ci lu bëree bëree bëri. Wala fi nag dañuy wax gën a lee tax bëti xaj di jooy. Xam nga li tax duñ ko dong moo di dañoo ñëw, ñu nekk ci même terrain bi, nekk ci même localité bi, nekk ci même réalité bi, xam les mêmes acteurs. Ñoom ñu xam leen administration territoriale bi, parce que duñu ay extraterrestre, duñu ay leneen, fii lañ dëkk. Ñu xam leen, xam ñan ñoo ciy dese seen ngor, xam ñan ñoo ciy bañ, xam ñan ñoo xam ni ñooy ay carriériste, li ñuy tuddee carriériste boo demee université, pour nga xam ne bañuñu dara. Kon nag loolu su fekkee ni am na, ñun du ñu nangu ñu def ko pour sacrifier suñuy intérêt wala ñuy sacrifier intérêt population yi. Loolu moo tax ñu teer leen a avertir, ndax li nga xam ne ñun gis nañ, am nañ lu ma gis. Le préfet de Lambaye, je le cite, le sous-préfet de Lambaye dafa ni carrément benn tête de liste Pastef bu bokk ci Yewwi Askan Wi ak benn tête de liste Ànd Saxal Liggéey bu bokk sama parti, mais daf ni ñaar ñii je les tiens parce que dañ ma sonal ci gestion forage, dañ ma sonal parce que ñoom ñoo ne Aquatech na fi jóge. Ana gestion forage ak élection? Ce qu'ils ont fait mooy ils ont demandé, dañu quitter seeni bureau, dem jël pukus bu tuuti, ñëw ni ñaari candidat xajuñu ci, donc il faut prendre des jetons et partir, après on va vous appeler. Nga jël jeton dem, ñu tëj, ubbi wuñu lu dul le lendemain, alors que yow yaa ngi ak jeton bi. Ñun liñ leen wax te wax nañ ko avocat yi mooy téye leen jeton yi, pièce à conviction la. C'est des gens qui sont venus ay 20 heures, ñu ne leen non, y a déjà un candidat, un candidat organisé, parce que toujours ci cas yëpp ba ci kaawu Ngoy, le candidat, il s'agit d'un candidat de l'APR moo fay nekk. Ñu ne y a un candidat, on ne peut pas prendre dans ce bureau, c'est trop étroit, on ne peut pas prendre deux candidats, jël leen jeton ngeen dem. Mais ku jël jeton tardé woo inscrire nga, nga dem, ñu tëj bunt bi, doo ko mën a dajji, doo def dara. Benn ASP lañ fay teg.
Nga lël nga dellu si, ñu tëj ko ba le lendemain. Yow fa nga fanaan, bougé wuloo, nga fanaan fa ci yooyu, fanaan fa ci lëndëm gi, parce que ci kaw gi lañ dëkk. Nga daal di dellu si, ñu daal di ne voilà, boobu ba léegi gisuñu la, seet nañ la, gisuñu la, alors que yow yaa ni woon jëlal jeton bi nga dem, parce que fii ñaari clé. Am na benn détail boo xam ne jarul négliger, la coupure de courant là bi ñu organisé juste avant ñuy déposer liste yi. Loolu yëpp waxuñu ko, mais yu sew la, yu inélégant la, yu immoral la, loo xam ni kenn du ko def ak sa nawle. Te loolu à la limite, ngeen baal ma, ñàkk jom la, parce que mënuñu.
Merci, madame.